Braquage yi ñu doon gis fii ci Ndakaaru ci bëccëgu ndara kàmb, muy ab gang boo xam ne nag daal na leen teg loxo ginnaaw ay weer yu bari yoo xam ne suñu takk der yi ñu ngi leen doon wër. Ñeenti ñoom teg nañ leen loxo, ña ngi leen jàpp nag ci jamono ji ña nga ca section recherche bu gendarmerie bi ne fii ci Maris. Vidéo bi wër na àdduna, gisoon nañu ko ci Dakar Buzz, ay ndaw yoo xam ne nag dañoo yor moto ñëw ci oto jàmbur toj ko ba pare jël ci ab mbuusu xaalis. Ñu ne déet na waaye ñu toppaat beneen borom oto ca place de l'Obélisque jël xaalisam ginnaaw ba mu nekkee ca pandem boobu ak léegi nag dañ na may ci àdduna, kenn gisu leen, waaye nag mujjee nañ leen teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ci quotidien bi nga xam ne moom mooy Enquête, yëf yi day mel ni sax film la, waaye it tey ji gis nañu ne ñi nga xam ne jàpp nañu leen ay millions yu bare bari la ñu jëloon. Gis nañu yëpp tamit nag ci li nga xam ne jot nañu ko am ci xibaar yi, kenn waxagul sax seen tur, waaye ci jamono ji ñu wax ak yéen ña nga ca gendarmerie. Wax nañu ne daal nag yoruñu sax nationalité sénégalaise. Fi ñu leen tegee loxo nag fii da ci Maris, ginnaaw ab étranger boo xam ne dafa ñëwoon ci banque BICIS bi lay récupérer xaalis bëccëgu ndara kàmb, ay 13 heures la ñu daal di ñëw andi seen moto jël xaalis ba, laataa ñuy daw rek ay ndaw daal di leen topp, ca lañ leen tegee loxo ginnaaw 10 minutes yoo xam ne doon nañ ko darxante ci tali bi. Ci jamono ji nag ñooñee ña nga ca gendarmerie nationale. Nelaw ba yandoor jafe na ci Sénégal fi ñu toll, ndax defkatu ñaawteef yi le kenn xamatul rek fan ngay jaar ba mucc. Insécurité ñu ngi koy jooy, waaye sàcc gi te ñu ngi koy jooy fii ci suñu réew. Ñu gis nag ne 4 weer ak 10 fan ginnaaw sàcc gu metti goo xam ne def nañu ko ab waay ma nga xewe woon foofu ca Ouest Foire. Moom mi jóge woon banque ngir récupérer xaalis bu takkoo takku, ginnaaw ba mu gaaree nag ca benn buntu kër foofu ca Ouest Foire dox ay soxlaam rek. Waa ji ngeen di seen nag ak mu àndal dañ ko toppoon lu yàgg yàgg, ginnaaw ba ñu xoolee gisuñu kenn lañu rek door oto bi jël xaalis bu takku daal di ko yóbbu. Waaye nag kër googu nga xam ne nag waaye si foofu la gaare woon am na vidéo de surveillance. Ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ne xàmme nga ñaar ñi ci vidéo bi nga daal di leen signaler, waaye it jàppal ni neexal bu takku mi ngi lay xaar.
Askan wi ñi wëyee nekk ci njàqare ginnaaw insécurité bi ñu nemmeeku fii ci suñu réew. Ci Dakar Buzz gisoon ngeen ci vidéo boo xam ne ay waay yu nekk ci seen moto ñoo toppoon nag kenn ku jóge woon banque, sàcc ci moom xaalis bu takkoo takku, ba mu doon sax woote wàllu di it am neexal bu takk boo xam ne waxoon na ne rek képp koo xam ne gis nga ñooñee nga daal di woote ci numéro téléphone bu ñu def ci écran bi. Beneen bu mel noonu, waaye bii nag dañ ca sàcc toll na ci 47 millions 300 mille francs ci suñu ay koppar. Moom nag nañu ko defee ci image yi na muy dawee mooy rek dañu ko topp ci Ecobank boobu nga xam ne fa la waa ji demoon di jëli xaalis, ñu topp ko ba place de l'Obélisque. Gannaaw loolu nag amoon na ay loo xam ne defoon nañ ko ca pneu ya, mu daal di toj. Ba mu ñëwee nag gaare di xool lekk ca la wàcc ci scooter ba ñëw jël saagu xaalis bi dem. Mu mel ne nag ñi nekkuñu gang bu ndaw, dañuy am ñeneen ñoo xam ne da leen koy àndal, ndax gis nañu ci vidéo bi ñaar sax ñoo nekk ci moto, waaye am na ñeneen ñaar ñoo xam ne ña nga nekkee ca wàll ba. Police ak gendarmerie liggéey bu rëy mu ngi leen xaar, ndax gis nañu nii nag du ñoo xam ne dañuy sàcc rek koppar bu ndaw, ndax waa ji sax ci kàddoom nee na ba mu demee ci division des investigations criminelles ngir rek déposer plainte, fekk na fi ñaar nit yoo xam ne lu ni mel lañ leen def. Kooku moom dañu sàcc ci moom toll na ci 80 millions.